Ñu delluwaat ca waañ ba. Kii nag dafa mel ni ay ginaar la, mu jël ay cure-dent cappat ko ci ba mu fees. Waaye bu leen fàtte ni fulliwul ginaar gi de, comme ñun ni ñuy fullee ginaar ba mu set, def ci ay épices am, dugal ci taal, ci dëwlin bi, sotti ci dëwlin bi tuuti rek dindi. Xool leen bu baax, dindi na lépp, defar na benn crème am bu am ñam, mariner ko ba mu baax, sóob ci ginaar yi. Ngeen xool ba xam lu muy def. Ok, da koy saaf. Da koy saaf. Gis ngeen, saaf na ko ba mu doore. Ku nekk ak sa façon toggin. Def marinade am, def kaani gu bari, mais est-ce que tamit seen kaani yi bariwul? Ak kaani gu bari moom day tàngal biir, te bu yàggee nag sa biir daw. Kon nañuy wàññi tuuti kaani gi. Ñeme nañu kaani, ñeme nañu tomate. Xoola, pare nañu capp lekk. Maa la wax nii. Ba tax na yéen góor ñi, ma leen di laaj, ndax bëggu leen, yéen ñi nga xam ne yéen dama leen di boole ak ay jigéen ngeen di sëy, ndax bëggu leen jabar yu mel nii, ñu leen di toggal xeetu palaat yu neexee nii, yu safe nii? Dama ne ku ko ci bëgg na dem ci commentaire ba ne ma man mii bëgg naa, ma jël la utal la ci soxna yi ngay lekk palaat yu mel nii. Ah.